Nekk match bi njëkk am carton rouge tey ci 2019 2020 bi. Bu ñu jugee Nganda, dañuy dem fële ca Dagabala, dem jëli Babacar Ndaw mu ñu teewal foofu. Sëñ Babacar, maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay.
Naka guddi gi?
Sant, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Ay kàlla kay.
Waaw, tey mun nga ñu tënkal dafa xew fële ca
Dagg Balla. Léegi seen match de poule jeex na.
Match de poule yi jeex na.
Tey ji lañ ko doon tëj.
Kan ak kan la woon?
Diggante Kaani gi mu Njaayeen Mbëlëb.
Kaani gi Njaayeen Mbëlëb.
Bokk Jom bu ala góor yi.
Bokk Jom ala góor yi.
Léegi bokk Kaani gi mu Njaayeen Mbëlëb moo ko door ba 2 bi à.
Deux bi ñaata?
2 bi à 0.
2 bi à 0. Léegi
ku ko dugal mooy Ibrahima, waaw, kii Mohamed Wilane. Mohamed Ndiaye.
Mohamed Ndiaye.
Waaw, ak Imam Wilane.
Ak Imam Wilane ñoo dugal.
Ñoom ñaar ñoo dugal bi Ndiaye ni.
Léegi quart de finale yi, kan ak kan la?
Quart de finale yi. Avenir bu Simbara.
Avenir Simbara.
Demi finale, waaw, Avenir bu Simbara la.
Ah, demi finale direct la quoi.
Demi finale direct, waaw.
Ok.
Waaw, ak Guy gi bu Njama Fara.
Guy gi bu Njama Fara.
Muy tombeek le 23 di altina.
Lundi bii ñu yem.
Lundi bii ñëw, waaw. Talaata bi.
Talaata.
Di le 24.
Le 24.
Kaane gi.
Kaani gi.
Bu Njaayeen Mbëlëb, waaw.
Bu Njaayeen Mbëlëb.
Ak Bokk Jëm wala Jàppoo bu Njama Fara.
Jàppoo bu Njama Fara.
Mooy 24 bi.
Mooy quatre équipes yooyu.
Waaw, quatre équipes yooyu ñoo dem demi finale.
Macha Allah, Kër Biram.
Kër Biram ñoom démb amoon nañ match, ñoom ñu ngi seen match de poule ba léegi. Lakkale bu Njaayeen Mbëlëb.
Lakkale bu Njaayeen Mbëlëb.
Moo fa doon laale Màgg Daan bu Kër Biram.
Màgg Daan Kër Biram.
Lakkale bu Njaayeen Mbëlëb moo ko door 1 but à 0.
1 but 0.
Léegi tey amutoon match, suba laay am match.
Kan ak kan la?
Suba jàppoo bu Madina Ndongo, mooy Madina Kër Ndongo.
Jàppoo Medina Ndongo.
Ak Ramdan bu Kër Saawali.
Ramdan Kër Saaweli.
Ñooñu ñoo fa war a laale.
Loolu mooy programme yi.
Léegi Dagg Balla.
Dagg Balla.
Quatre équipes yi ñoom dañoo góobi sunu.
Waaw, kan ñan ak ñan la?
Mooy trois équipes Dagg Balla yi.
Trois équipes Dagg Balla.
Yaakaar gi bu Dagg Balla dafa góobi sunu.
Góobi na.
Super Étoile bu Dagg Balla dafa góobi sunu.
Góobi na.
Kon jumaa ji dafa góobi sunu.
Góobi na.
Ala góor yi bokk jëm dafa góobi sunu.
Ñoom ñëpp ñoo ngay góob.
Waaw, xam naa Dagg Balla ñoo si gën a métti parce que ñoom seen trois équipes yëpp moo góobi sunu.
Waaw, te ñoo organiser tournoi bi.
Waaw.
Waaw, léegi ñoom kan lañ dese?
Ñoom dese wuñ kenn, si bord daal lañ dese.
Ah, fekk si leen jël coupe bi yóbbu.
Waaw, ren jëf ko noonu lañ def.
Ñoo ngi lay jaajëfal, Babacar.
Merci.
Merci beaucoup, Babacar Ndaw depuis Daga Balla mi ñu teewal foofu. Ñu koy jaajëfal Daga Balla. Bu dee moom it mu ngi suivre, mun na def signe. Alaaji Mbuub mi ñu nekkoon foofu ca Mabo. Moussa Cissé mu ngi Daaru Salaam. Souley mi nekkee côté Mbëlëb, Souley Wilane. Léegi-léegi ma stade municipal bu Nganda, tey amoon nañ max nekk ci deuxième journée bi. ASC Médina ak ASC Avenir ñoo doon daje tey, un but partout. ASC Médina bii di première maxam ci CNP 2019 bi, Avenir bi moo waroon nekk deuxième maxam. Première max bi dafa taw, mujjul am. Tey di seen première max ci terrain bi, ñu def un but partout. Dañuy dem ca stade municipal bu Nganda, jëlal leen la fa xewoon.
Léegi nag Ibu Ndap Bat Boy Layin Jóob, ñii dañu ay kat ba ci Xaadim Jóob, Babacar Diané cay gàmmi.
Fii ci stade municipal bu Nganda ci CNP 2019 2020, ñu ngi ci deuxième tour yi. Ñu ngi jàkkaarloog coach bi, un but partout ci biir max bi nga xam ne da nga doon dajeek bu mag di Médina.
Waaw, asalaamaaleykum. Ñu ngi sant di la gërëm ci intervention bi. Man maay coach ASC Avenir di Mouhamad Lamine Bara Diop. Tey ñun ñoo doon dajeek ASC Médina. Bon, ASC bu mag la.
Boo xamante ni am na qualité de jeu bu baax a baax, vraiment avec de très grands joueurs. Donc mu nekk match boo xamante ni mënuloon yomb parce que ñun aussi on s'est bien préparé, xam nga, indi équipe boo xamante ni ça répond carrément présent sur tous les plans. Donc on a eu bon l'avantage de dominer le match pratiquement. Jël avantage bi depuis la première période. Donc ñoom ñu revenir ñu par un Penalty.
penalty. Est-ce que du ñàkk concentration cette première bii bi nga teel a dugal, est-ce que taxul joueurs yi perturbé ba penalty am fa?
Bon, non, je ne pense pas. Je pense que li nga xamante ni moom moo xaw a faussé tuuti suñu plan bokk na ci carton rouge bi nga xamante ni moom la arbitre distribué deux joueurs.
Loolu laa ma ne, est-ce que du ñàkk concentration tamit taxul?
Donc d'une part côté boobu noonu mën naa ko ci dugal parce que ñu en fait gagné match bi su fekkoon ne par exemple on est 11, mais puisque ñaari.
Ñu joué match bu neex, joué ko ci fair play encore ci jàmm. Yàlla muy maye ndam, may jamono 1-0 quoi, un but 1-0. Oui.
Jaajëf, maa lay sant di la gërëm.
Yooyu daal ñoom ñoo fi rouge woon. Léegi demee daal incha allah ñoo ngi jëm ci terrain réglementaire bu Ndiaw Bambali. Waaw, mais dama ma kii dama juum sax parce que jamono kii jamono penc mi 2-1 la woon quoi.
2-1, voilà, jaajëf.
Jamono moo gagné woon 2-1 quoi.
Merci beaucoup Modou Mbaye, maa ngi lay
Waaw, ñu ngi leen di invité si suñu terrain nag, xam naa ne ni ki ginnaaw ni ki kii. Mais Jeudi.
Ni ki kañ? Baax na, incha allah.
Waaw, incha allah. Waaw, ñu ngi kontaan bu baax ci seen taxawaay.
Dinañ teew. Jërëjëf Modou Mbaye.
Ok, merci infiniment.
Kooku mooy président zone bu Jamagaajo. Dégg nga résultat yim leen jox ca Jamagaajo ak ca Ndiaw Bambali. Ñu xaarandi Babacar Ndaw ca Dagga Balla, di xaar tamit zone bu Jokkul ak bu Sanc Galngone bu Kaccoot. Ñu ngi xaarandi tamit waa Ngayen sama. Xam naa li ñu dese ci ay minutes bariwul, waaye ñu xaarandi rek sunu ay reporter yi ne ci gox yeeg goxaan yi. Daa mel ni Babacar Ndaw yegg si na. Babacar, maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay, Abibou Mbaye.
Voilà, yow yaa ne ci zone bu Dagga Balla.
Waa Dagg Balla Kër Biram.
Dagga Balla Kër Biram, waaw. Fan la seen nawetaani toll?
Léegi tey ñëwoon ci waa Dagg Balla fii, ñëwoon ci demi-finale yi. Avenir bu Sibara moo fi doon jàkkaarloo Guy gi bu Njama Fara.
Guy gi bu Njama Fara ak.
Waa, ak Avenir bu Simbara.
Avenir bu Simbara, waaw.
Avenir door ko 2 buts à 1.
2 buts à 1. Démb lan moo xewoon foofu? Allo Babacar Ndaw, allo Babacar. Babacar, ñu ngi jégalu. Am na daal maxi bu ñu jox Avenir bu Simbara moo dóor. Ñu xaarandi Babacar, xam naa problème réseau la yor. Babacar, allo Babacar, ñu ngi jégalu. Bu dee mun nañu jokkoowaat ak ñun rek, gën ñu leeralal résultat yem ñuy jox foofa ca zone bu Dagg Bala Kër Biram. Seen émission Riir Nawetaan daal mu ngi noonu. Wala ñu ngi ànd ak Babacar Ndaw, allo.
Waa, allo, waaw.
Waaw, yeggalil, gën a leeral nit ñi ñaari ASC yi doon fubal tey.
Waa, tey ñaari ASC yi, Avenir bu Simbara la ak Guy gi bu Njama Faara.
Waaw.
Voilà, léegi Avenir bu Simbara moo ko doon 2 bal ci 1.
2 bal ci 1.
Waaw.
Coupe maire la wala?
Non, tournoi la.
Tournoi la.
Waaw, léegi suba de beneen demi-finale bi ñu dox ci diggante Kaane gi bu Jaayeen Mbëlëb.
Kaane gi bu Njaayeen Mbëlëb, Kaane.
Waa, Kaane gi kay.
Waaw.
Ak Jàppoo bu Njama Faara.
Jàppoo bu Njama Fara.
Waaw, léegi suba moo war a am fii Dagg Balla.
Moo waram foofu ci Dagga Balla.
Waaw, léegi xaaral ma ñëw yow ci Kër Biram. Léegi démb amoon na benn match. Jàppoo bu Medina Ndong.
Jàppoo bu Medina nan?
Medina Ndonga.
Medina Ndonga, waaw.
Waaw, moo fa doon laalee kër Ramdaan bu Kër Saawali.
Ramdaan bu Kër Saaweli, waaw.
Waaw, léegi Ramdaan moo ko door 3 buts à 1.
3 buts à 1.
Waaw, léegi tey tamit amoon na match. Match bi dox ci diggante ASC Ndoukoumane bu Nguy.
ASC Ndoukoumane bu Nguy.
Waaw, ak ASC Bokk Jom bu Kër Bakka.
ASC Bokk Jom bu Kër Bakka, ñoom tamit nu mu demee?
Ñoom 2 buts à 0 la.
2 buts à 0. Kan moo door 2?
Nguy.
Nguy.
Léegi suba am na benn match. Bokk Jom bu Nguy. Ba bu Fee Mbëlëb.
Waaw.
Ak Yaama Tooñ bu Dagg Balla.
Yaama Tooñ bu Dagg Balla.
Waaw, Yaama Tooñ bu Dagg Balla. Loolu moo am fii comme résultat.
Comme résultat, fàttali ñi sa tur.
Babacar Ndaw, Dagg Balla.
Babacar Ndaw, Dagg Balla, ñu ngi lay seen, ñu ngi lay gërëm.
Merci Habib.
Jërëjëf grand Babacar Ndaw.